Moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albalaau muwakkalun bilmantiq, falaw anna rajulan ayyara rajulan biradaaci kalbatin la radaacaha. Rawahu alxatib. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balaa dafa mel ni dañ ko wakkiil ci mantiq, muy làmmiñ. Maanaam làmmiñ dafa mel ni dañoo jël balaa wakkil ko ci moom. Nga xam ne sax waay bu sikkaloon jeneen waay ci nàmpalu ab xaj, nee na ba moytuwut xaj ba dana ko mos a nàmpal. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albilaadu bilaadullah wal ibaadu ibaadullah, fa xaytuma asabta fa aqim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na réew yi réewi Yàlla, jaam ñépp jaam Yàlla lañ. Kon foofi xamee ne jublu nga ko rek, foofee mën nga faa sax. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida akala ahadukum falyakul bi yaminihi walyashrab bi yaminihi walyaquz bi yaminihi walyuti bi yaminihi. Rawahu alxasan Ibnu Sufyaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne ci yéen mi ngi jëfandikoo aw ñam, mooy mi ngi lekk, na lekke loxoom ndeyjooram. Booy naan, na nga naane sa loxoom ndeyjoor. Boo dee jël dara itam, na nga ko jële sa loxo ndeyjoor. Boo dee joxe itam, na nga joxe sa loxo ndeyjoor. Kon dañoo taamu ci ab jullit lépp lu muy jëfandiku ci xeetu lekk wala naan wala muy jël wala muy joxe, bu loxo ndeyjooram amul gàllankoor, na ko ca jëfandikoo, moo gën muy jëfandikoo loxo càmmooñam. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida amma ahadukum annaasa falyuxaffif, fa inna fihim alsagiru walkabir waldacifa walmarid wa zal xaaja, wa ida salla li nafsihi falyutawwil ma shaa. Rawahu Tirmisi an Abi Hurayra. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne ci yéen mi ngi jiite ay nit ak julli, na ko woyofal, ndax na bàyyi xel ci ne ñi ci ginnaawam ay gone nga ca yoo xam ne mënuñoo taxaw lu bari, ay màggat yoo xam ne seen kàttan bariwul ña nga ca, am na ñu xaw a néew doole ak ñu wéradi ak ñu am soxla yu jàmp yun bëgg a doxi. Su ko defee nag, boo dee julli yow dong moom, jiite woo kenn, sooba mën nga guddal num la soobee. Xadis boobu At-Tirmisi yu moo ko nettali, jële ko Seydina Abi Hurayra. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida anfaqat almar'atu min bayti zawjiha gayra mufsida kaana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima kasaba wa lilxaazini mislu dalik, laa yanqusu baaduhum min ajri baadin shay'a. Rawahu Shayxaani an Aisha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen joo xam ne mi ngi ci biir kër di sëy, saa boo xamee ne dépensé na ci alal ji nga xam ne boroom këram moo ko indi ci biir kër gi, jël na ci saraxe ci, moom ma nga xam ne moo ko saraxe am na ca tuyaaba. Boroom kër gi nga xam ne moo daan dooleem ba jënd ñam woowee indi ko ci kër gi, wala moo joxe dépense boobee ban togg ko ci kër gi, moom itam am na ca tuyaaba ci sarax boobu. Ka nga xam ne sax mooy denckatu bagage yi, nga xam ne mooy denc dund ba di ko saytu ba dara du ca yàqu sax, kookee buñ tibbee ca ñam wa joxe sarax, moom itam am na ca tuyaaba. Te ñoom ñett ñoo ñëpp, kenn ku ne ci ñoom sa tuyaaba ja ngay am du wàññi ci sa tuyaabay moroom dara. Xadis boobu Ash-Shaykhaani ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Ida tasaaba ahadukum falyadac yadahu ala fiih wala yacwi fa inna alshaytaana yadxaku minhu. Rawahu Ibnu Maaja an Abi Hurayra. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne ci yéen dafa belbeli, mu ñuy wax ëbbali, belbeli. Nee na ku belbeli na jël loxoom ub ko ci gimiñam te bañ a bàyyi gimiñam noonu rek muy ubbeeku, mu mel ni kuy li ñuy wax xaawu, mooy ni ab këlbu du def. Ndax nee na seytaane bu ab jullit ëbbalee wala bu ab jullit belbelee day reetaan, da koy reetaan. Ngir nag moytu loolu, boo belbelee na nga jël sa loxo nga këpp ko sa gémmiñ. Bu dee sa loxo ndeyjoor, bu la neexee nga këpp ci sa biir loxo bi wala nga këpp ci biti loxo bi. Bu dee loxo càmmoñ nag moom bitti ga mooy gën, waaye biir ga tàmmuwuñ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida taraka alabdu adduaa lilwalidayni fa innahu yanqatiu anhu rizq. Rawahu Daylami. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam saa boo xamee ne bàyyi naa ñaanal ñaari way juram, nee na wërsëgam day dog. Kon ñaanal sa ñaari wayjur bokk na ci liy dolli wërsëg, waaye ñàkk ñaanal sa ñaari wayjur loolu day wàññi wërsëg. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida tamma fujuru alabdi malaka aynayhi fa baka bihima mata shaa. Rawahu Ibnu Adiy an Uqbata bni Aamir radiallahu anhum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam saa bu demee ba ak kàccooram mat sëkk sëkk sëkk, nee day moom ñaari bëtam, waxtu wu ko neexee mën naa jooy, waxtu wu ko soobee rek mën naa jooy ba da ngay jàpp ne la muy jooy dëgg la ci moom. Nee na ak kàccoor dëgg su matee ci nit ki, ay ronkoñam ak i bëtam day mel ni da koy moom ci loxoom, waxtu wu ko soobee rek mën naa jooy léegi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida xadartum mawtaakum fa agmidu albasara fa inna albasara yatbacu alruux wa qulu xayra fa inna almalaikata tu'minu ala ma yaqulu ahlu almayit. Rawahu Ahmad an Shadaad Ibnu Aws. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen teewee ci seen mbokkum jullit mu faatu, la ngeen njëkk a def moo di na ngeen wàcc ay bëtam, ndax bu ruux gi dee génn, bët yi day topp ruux ga di ko xool muy wéy ci asamaan. Xool googu muy xool ruux gi nag mooy tax bët ya danaan xaj ji ubbeeku. Kon la ngeen war a njëkk a def mooy jël sa loxo wax bismillahi, daal di masaa kanam ga, bët ya wàcc. Te it na ngeen wax ci moom lu baax, ndax malaayika yi bu ab jullit faatoo buñ fa teewee lépp loo xam ne mbokki néew ba wax nañ ko ci jullit ba, amin lañ cey teg. Kon lu ngeen waxal ab néew rek na doon lu baax, ndax lu ngeen wax malaayika yi dañuy wax amin. Xadis boobu Ahmad moo ko nettali, jële ko Shaddaad Ibnu Aws radiyallahu anhum. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba fa lahu ajraan, wa ida xakama fa axtaa fa lahu ajrun waaxid. Rawahu albuxaari wa Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na attekat saa boo xamee ne atte na def ijtihaad, Yàlla def mu daj la nga xam ne mooy dëgg dëgg dëggi jub ga ci atte boobee, Yàlla ko cay bindal ñaari tuyaaba, mooy tuyaabay góorgóorlu gi mu góorgóorlu ci ijtihaad bi, ak itam jam gi nga xam ne jam na ko li nga xam ne mooy jubug atte ba. Waaye nag bu Yàlla defalee mu def ak góorgóorloom ijtihaadam far juum, nee na dees na ko bindal benn tuyaaba, te mooy góorgóorlu gi mu doon góorgóorlu ngir fas yéene li muy àtte dëppoo ak li nga xam ne mooy njub gi, te Yàlla dogal mu juum ca, nee na dees na ko bindal benn tuyaaba.
Xadis boobu Buxaari ak Muslim ñëpp nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida xatama alabdu alqur'ana salla alayhi inda xatmihi 60,000 malak. Rawaahu Daylami an Amr bnu Shuayb. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam saa boo xamee ne jàng na alqur'an ba wàcceb kaamilam, nee na sun boroom day sant lu toll ci 60,000 malaayika ñu ñëw di julli ci moom. Saa boo xamee ne jàng na kaamilu alquran ba eggal mina jinnati wa naasi, sun boroom day yebal 60,000 malaayika ñu ñëw di julli ci moom, moom nga xam ne moo wàccee kaamil boobu. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala shahru ramadan futixat abwaabu alsamaa wa gulliqat abwaabu jahannam wa sulsilati shayatin. Rawahu shaykhaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru ramadan waxtu woo xamee ne teru na, bokk na ci xeeti xéewal yi ci am mooy dañuy ubbi bunti asamaan yépp, waaye itam tëj bunti sawara jahannama yépp, daldi jëng mbooleem seytaane yi. Loolu yi bokk na ci xeeti tawfeex yi nga xam ne weeru ramadan da koy indaale. Saa bu teroo rek ñu ubbi bunti asamaan yépp, tëj bunti sawara yépp, jëng seytaane yi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: isaa xaraja ahadukum ila safarin falyuwaddic ixwaanah, fa inna Allaha jaacilun fi ducaa'ihim albaraka. Rawaahu Ibnu Asaakir an Zayd bnu Arqam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne ci yéen nar naa génn jëm ci ab tukki, na tàggu mbokkam yi nga xam ne ñoom la nekkal, ndax Yàlla kat dana def barke ci seenu ñaan. Kon boo nekkee ak say mbokk nga war a génn dem tukki, sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga tàggu sa mbokk yooyee, ndax ñaan ga ñu lay ñaanal ci dem ci jàmm ak ñibbi ci jàmm ak la ngay doxe suñu borom defal la ca tawfeex, nee na ñaan googu suñu borom da cay def barke. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala ahadukum ila alqawmi fa uusica lahu falyajlis, fa innama hiya karamatun min indillahi, min karamatun min Allahi akramahu biha axuhu almuslim, fa in lam yuusic lahu falyanzur awsacaha makaanan falyajlis fiihi. Rawahu alxaaris. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dugg ci aw nit mbooloo ñu yaatal la, jox la foo mën a toog, nee na na nga toog te xam ne loolu teraanga ju la suñ borom jox la, jaarale ko ci sa mbokkum jullit. Waaye nag boo duggee ci mbooloo te kenn xajalu la mbaa joxuñu la foo toog, soobaa xoolal rek foo gis mu gën a yaatu na nga dem nga toog foofee. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala addayfu ala alqawmi daxala bi risqih, wa ida xaraja xaraja bi magfirati dunubihim. Rawahu Daylami an Anas. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gan bu duggee ci aw nit dafay duggaale ak wërsëgam, maanaam wërsëgam lay indaaleel nit ñooñu nga xam ne ñoom la ñëwal. Waaye saa boo xamee tàggoona bay dem itam dafay demaale ak njëggal goo xam ne Yàlla dana ko jéggal ñam seet si woon te ñu ganale ko, toppatoo ko, jëfandikoo ndigalu Yàlla suñu borom ci lam sant ci ab jullit bu amee gan ci teral ko. Kon gan bu ñëwee ci bërëb dafay indaale wërsëgam, diirub lam fay nekk wërsëgam day wàcc ca bërëb boobee. Waaye saa bu dee génn itam war a dellu, Yàlla dafay jéggal ñi nga xam ne ñoom la gën a si woon te ñu toppatoo ko, ganale ko. Xadis boobu Ad-Daylami moo ko nettali, jële ko Seydina Anas. Kon mbokk yi, ñoo ngi taxaw te jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te leen ziyaare, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafaa bi xuquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii du fukkeelu fan bi ak ñaar, ñu fas yéene ci ànd ak Seydina Omar Ba, mu bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci tomb ba am solo bu mat a bàyyi xel ci képp koo xamante ne ab citoyen nga, muy taxawaayu nit ki ci warteefu réewam, naka la mën a tabaxee askan wu jëm ca kanam. Kon loolu tomb la boo xamante ne képp koo xamante ne ab citoyen nga rek war nga ko bàyyi xel ngir xam la la ca war ak taxawaay bi nga xamante ne moom nga ca war a taxawee. Kon xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk ëslëf ci lu gàtt rek, yenn ci ay yëngu-yëngoom rek lañuy xamal mbooloo mi. Ñu njëkk koo nàmpatal ci téere bi Yàlla, ci téere Borom bi subhaanahu wa taala, muy Alquranul Karim. Mu jànge ko foofu nga xamante ne fi la gënee àdduna te cosaanoo fa, muy Thiès. Waaye ginnaaw bi nag ñu dugal ko ci daara yi nga xamante ne mooy moom la ñuy jànge, mu def cycle primaire am ak njàngum mu digg doomam foofu, mu ngi ko defee foofu noonu ci Thiès. Ba tey tamit foofu ci Thiès fi la defee enseignement secondaire am ci lycée Malick Sy. Foofu la jànge ba am fa baccalauréat. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat la bawoon ak Thiès dem fële ca Ndar, ci daara jooj ñuy wax université Gaston Berger. Foofa la tàmbalee njàng mum kaweem, def fa 2 at, am fa lu ñuy wax bac plus 2. Waaye nag ginnaaw bi la bàyyi ko fii ci réew mi, dem fële ca France, ci dëkk bu ñuy wax Saint-Étienne, ci université bu ñuy wax Jean Monnet. Foofee la jànge ba amee fa licence, am fa maîtrise wala master 1 ci wàllu sociologie, muy ilmul ijtimaa. Ginnaaw bi mu amee maîtrise wala master 1 ci université boobu noonu, la toxoo nag ci dëkk boobu ñuy wax Saint-Étienne, dem fële ca Paris, ba tey tamit ci France, dugg ci école bu ñuy wax École des hautes études internationales et politiques. Foofee la jànge ba am fa master 2, moom ko nag ci wàllu relation internationale et politique, rawatina lu jëm ci wàllu fonction publique internationale. Ginnaaw bi mu jeexee am njàngalam nag, am njàngam bi mu jeexalee am njàngam, la ñibbisiwaat fii ci biir réew mi, di yëngu rek ci wàllu gëstu ak tasaare tamit li nga xamante ne Yàlla dénk na ko ci wàllu xam-xam, muy taalif ay téere ak di wàllu ak di gëstu ak di def ay conférence. Bari na ay téere yoo xamante ne moom bind na ko. Ñu mën cee lim rek téere bi nga xamante ne moom la tuddee Le Sénégal, un peuple, un otage. Loolu mi ngi ko publier ci atum 2006, muy Sénégal askan la woo xamante ne xaj na ba tey ak moom ak moomeelu boppam des xaw naa des. Ba tey tamit ci atum 2006 bind na beneen téere boo xamante ne mi ngi ko tuddee La France, une république, le racisme au sommet. Loolu encore mi ngi ko publier ci atum 2006, muy France république la boo xamante ne ba léegi daal boo di konte ci wàllu xeet xaj na des na fa. Mu am yeneen téere yoo xamante ne bind na ko ci wàllu li ñuy wax mbëkk mi, muy immigration clandestine. Bind na ci atum 2006 ak atum 2009 ak atum 2010, ak yeneen domaines yoo xamante ne moom bind na ci ay téere. Waaye nag yemul ci loolu. Ba tey tamit ay mbokkam yi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllu taalif ak bind, moom tamit mi ngi leen di jàppale ci wàllu googu noonu. Moom ay ouvrage collectif yoo xamante ne moom bokk na ci, def na ko, rawatina nag lu jëm ci Wàllu mouridisme, bu ñu fàttali ko sax nag ci at yi ñu weesu rek, nataal bi nga xamante ne moom la ñu jëlee ca France andi ko fii ci réew mi, te mu nekk nataalu Serigne Touba Xaadim Rasul, moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo doon indi ay leeral yoo xamante ne day firndeel ne kat nataal bi nataalu sëñ bi la, ak yeneen yoo xamante ne def na ko ci wàllu mouridisme ci ay bind. Waaye nag mën nañoo wax ne yemul ci bind rek, waaye moom tamit conférencier la, ndax bari na ay conférence yoo xamante ne dana ko def fii ci biir réew mi. Loolu sax nag bokk ci li nga xamante ne moom moo ko poussé tey mu ñëw bokk ak ñun jataay bii nii. Waaye nag yemul ci biir réew mi, waaye day def tamit ay conférence fële ci bitim réew, rawatina ci France ak ca Espagne ak yeneen réew. Ba tey tamit bokk na ci ay yëngutoom, am na kuréel gu ñuy wax Union des jeunes cadres africains pour le développement. Moom ci ñi nga xamante ne ñoo sos kuréel googu ci la bokk. Nekk na tamit secrétaire général wu kuréel googu noonu diirub 9 at, li ko tàmbalee 2013 ba 2022. Ba tey tamit am na geneen kuréel gu ñuy wax Initiative internationale pour la stabilité du Sénégal. Ñu moom nekk na fa jiite kuréel googu noonu ci diggante 2021 ba 2022. Mooy ñi nga xamante ne doon nañu fexe ba suuxat jàmm, saxal ko ci biir réew mi. Ci atum 2020 tamit nekkoon na koo xamante ne mooy coordonné, am na lu ñuy tuddee Collectif pour le rapatriement des Sénégalais décès di Covid, maanaam mooy ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogaloon ñu wàcc liggéey ci atum Covid ba te nekkoon bitim réew, te nguur gi waxoon ne ñoom seeni néew kat foofa lañ koy denc, waaye duñ ko andi fii ci biir réew mi. Am kuréel gu juddu woon taxaw ne kat loolu warta nekk, ndax ñooñu dañoo war a indi seeni néew, jébbal ko, jox ko seeni mbokk, ñu mën koo saytu, denc ko fii ci biir réew mi. Kuréel googu noonu, kuréel googu nga xam ne moo taxawoon di xeex ba loola am, moom bokk na ci, moom mooy ki nga xamante ne moo nekkoon coordonnateur ba. Ba tey tamit mu nekk bokk ci ay yëngutoom kuréel gi ñuy wax Ligue internationale de l'éducation, nga xamante ne mooy yëngatu ci wàllu yar ak jàngale, lëkkale lu mat 16 réew, moom nekkoon na coordonnateur ci kuréel googu noonu. Am na benn ONG tamit boo xamante ne moom nekkoon na directeur des programmes ci ONG boobu noonu nga xamante ne mi ngi doon yëngutu ci wàllu génie civil. Ba tey tamit benn entreprise boo xamante ne mi ngi yëngutu ci wàllu génie civil, moom nekkoon na fa DRH bi, mooy directeur des ressources humaines. Ba tey tamit am na benn entreprise boo xamante ne tamit ci wàllu génie civil lay yëngutu, waaye nag nekk fële ca France, am bànqaas boo xamante ne xaj na nekkoon na ci biir réew mi, moom tamit nekkoon na directeur général entreprise boobu noonu. Jamono yi ñuy wax yéen nag, benn cabinet bu ñuy wax Omacom Consulting, moom mooy ki nga xamante ne mooy directeur bi, muy yëngatu ci wàllu xelal ak saytu lépp lu jëm ci wàllu koom-koom ak dëkkuwaay ak wàllu ressources humaines. Kon cabinet boobu noonu nga xamante ne mooy Omacom Consulting, mooy ki nga xamante ne moom mooy directeur bi. Kon lii as lëf la rek wala lenn la rek ci li nga xamante ne taxawaay yi nga xamante ne moom Seydina Omar Ba am na ko. Kon xam naa ne dañ koy jox kàddu gi mu ñëw ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu bëgg a baaxee tey, te mooy taxawaayu nit ki ci warteefu réewam, naka la mën a tabaxee askan wu jëm ci kanam. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha Allah suba ci fukkeeli fan beeg ñett danañu fas yéene ànd ak Ahmadou Touba Ñaan, mu bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ñëw ak ñun ci jënd ak jaay wala tëraliinu jënd ak jaay ci réew mi, dale ko ci ba ñu moomee suñu bopp ba suñu jamonoy tey. Bu dee ginnaaw suba incha Allah ci fukkeelu fan beeg ñeent, Sëriñ Abdul Hakim Mbakke moom Sëriñ Muntaxa moom la ñuy fas yéene dalal, mu fas yéene ànd ak ñun ci Sëriñ Muntaxa Mbakke ak gisiinam wu xóot ci tabax doomu aadama. Kon incha Allah xam naa ne Du ñàkk ñu ñëw ak yéen ci programme ñetteelu ay bés gi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Seydina Omar Ba ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nu ngi sant bu baax a baax Sëñ Jóob ci ubbi googu ngeen ubbi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki Daaru Muxti, ñu ngi leen di nuyu bu baax ca nuyu ba gën a jot, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi di sëñ Xaalid Ibn Walid Mbàkke mi nga xam ni moo toog jotaayu borom daaru, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal yépp mu matale ko ci sagoom te nu fekke ko te ànd ko moom. Di siyaar itam bu baax kuréel gii di Al Wafa, nga xam ni fii mu ne doon na ab institution boo xam ni fépp ci biir réew mi ak bitim réew dañ koy bàyyi xel. Man nekk naa bitim réew ay at, waaye koor gu ne bokk na ci jotaay yi nga xam ne dama ko doon bàyyi xel bu baax, ba ñu bari roy leen ci, ba mu yaatu lool ci réew mi, ba koor gi ñu bari ñu ngi koy dundal ci anam gii. Kon loolu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax ci pas-pas bu sell, ci yaatal xam-xam la wéeru. Kon jëm gi kanam foofu lañ koy teg, di ñaan Yàlla mu gën leen a kattanal bu baax. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci jataay bi ak ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñaan ñu ñaanal ñu rek làmmiñ wi mën a wax li nga xam ni tënk nañ ko ci thème bi nga xam ne moom lañu waxtaanloo, te muy taxawaayu nit ki ci warteefu réew mi, naka la mën a tabaxe askan wu jëm kanam. Loolu nag, nii ñu ko waxee ci wolof ni la gën a jube, ndax taxawaayu nit ki lañ wax, te boo koy wax ci français, thème bi dafa mel ni citoyenneté lañ wax. Te bu ñuy yéggee ci waxtaan wi ba ca biir, dinañ xam ni ak nit rek lañ bëgg a wax, nit ku nite mooy citoyen. Kon nii mu dikk ci wolof ni la gën a jube. Mbirum citoyenneté nag, suñ ciy waxtaan dinañ dem tuuti ca ginnaaw, foo xam ni boroom xam-xam yi yépp ci lislaam dinañ ko nangu, ñi nga xam ne ay way gëm lañ. Du ma gën a yaatal di wax ni suñ boroom mooy ki nga xam ni moo sàkk doomu aadama, indi ko ci kaw suuf, moo am nammeelam, dogal ab dogalam, indi ko fi ci kaw suuf, wax ne mooy ab xalifaam ci kaw suuf. Inni jaailun fil ardi xalifa la Yàlla wax. Bi nga xamee ni loolu am na it, Yàlla nammuloon kam fi njëkk a wàcce wéet fi moom rek. Kon moo dogal loolu ni dama fi yabal nit, dogalaat ni ay nit lañuy doon. Te nun ñiy gëstu ci wàllu ijtimaa yi ak sociologie dañuy wax ni mbir su dee kenn rek a ko séq, mën naa bañ a am jafe-jafe. Mën na koo am sax, waaye jafe-jafe ya mën naa bañ a bari. Waaye suñu xasee nekk ñaar ba ñett jëm ñeent ba nekk ay téeméer wala ay junni, bu boobaa nag dañuy dugg ci li ñuy wax société. Saa wala fi dinañ koy firee mboolaay, waaye bu ñu nee société rek nit ñi dinañ xam. Te loolu dafa am nu muy tëddee. Suñ boroom dafa bind doomu aadama ci ak néew doole. Xuliqal insaana daifa la wax. Néew doole googu Tax moom suñ Boroom mu féete ko fu mu mënta féete boppam, moom doomu aadama, muy sàkk boppam, fi muy juddoo, ne day xeesam day ñuul, lu ci bari loo xam ne nit ki amu ci ak defar, amu ci ak yàq, Yàlla moo ko def. Waaye defaat leneen it, muy moom Yàlla, lu bari lu muy def ci doomu aadama bi da koy jaarale ci moroomi doomu aadamam. Lu bari lu ñu xam dañ koy wax sax naa Yàlla, ku muy jëf ci yow, li ci ëpp dafa am ku mu koy jaarale, ba ci li nga xam ne lii moom la yónnee nit ñi bëgg ñu xam ko, ci ay doomu aadama la ko jaarale, yónni leen ca bam indee suñu maam aadama ba tey. Suñu maam aadama ci jiitu, ndax moo jiitu ci yonent yi ba fii, di ko jaaral ci ay nit, ñu koy jaarale ci ay làkk, ñu di ko jottali ñi nga xam ni ñoom la jëm ci ñoom. Kon suñu boroom moo njëkk a dogal loolu, sàkk nu ci néew doole, sàkk nu ci ñu ñàkk a mën a bañ a dund ñun rek. Philosophie yi gëstu ci loolu dañuy wax, dañuy tuddee loolu ci tubaab instinct grégaire. Instinct grégaire mooy nit ki mënta dund moom rek, su ko jéemee ak doomu aadamam day wàññeeku. Nit koo xam ni bëgg ngaa dem fu kenn nekkul, moo xam da nga faa nekk ngir bay wala ngir jaamu Yàlla wala loo fa mën a def, ba ci ak jaamu Yàlla sax, bu dee moo la fa yóbbu te doo gis kenn, doo wax ak kenn, kenn du ñëw, kenn du dikk, xamoo ci kenn dara, bu yàggee ba yàgg dina am lu mu def ci yow, dina am lu mu mànkil ci sa doomu aadama. Kon loolu suñ boroom moo ko bindee doomu aadama. Kon bu ñuy wax ci citoyenneté, foofu la ñuy tàmbalee wax ni nit ñi ñoo nekk, mënuñoo ñàkk am ay muamalaat, mënuñoo ñàkk jëflante, mënuñoo ñàkk échanger, mënuñoo ñàkk bokk dara. Ndax wolof day wax ni loo barile barile romb loo moomul, waaye leneen jiitu na ko, mooy romb foo moomul, wala nga dem ci barab boo moomul, wala fajukaay boo moomul, wala dugg ci oto boo moomul, wala jaar ci yoon woo moomul. Nit ki lim moomul, buñ ko doon dajale dana bari lool, te loola lépp dañ ko def ngir mbooloo mi man ko di jëfandikoo, ngir yéwénal dundu mbooloo mi. Donte boo demee ci barab yi, barab bii lii dina fa yéwén li ma wax nii, waaye barab bële du fa yéwén, waaye loolu leneen la. Waaye lu ma man, li ma bëgg a wax rek mooy nit ñi dafa am lu ñu bokk te mënuñu koo séddoo, te loolu bokk na ci yooyu ma lim. Bu dee ci wàllu baat bi ci boppam nag, muy citoyenneté, bu ñu yéegee dañuy gis ni ci civitas la jóge. Civitas mooy cité, dëkkuwaay, jóge ci civis itam, muy citoyen. Baat yooyu ci cité, ci antiquité, nga xam ni grec ya ñoom, bu ñu daan wax citoyen, dañuy xaajale ki nga xam ni moo mën a bokk ci ni penc mi di doxe ak ki ci mënta bokk, ki ci am àq ak yelleef ci bokk ci ak ki ci mënta bokk. Booba ñoom dañoo wax ni ki nga xam ni mooy ab jaam du ci bokk. Booba wax ni it li ñuy wax les métèques. Métèque mooy ab doxandéem. Doxandéem yi ak jaam yi ak jigéen ñi lañu waxoon ni ñoom duñu ay citoyen, mënuñoo dugal seen loxo ci ni penc mi di doxe, mënuñoo fal, mënuñoo falu. Kon boo ko seetloo da ngay gis ni citoyenneté daanaka dañuy dàq dara, saxal dara, dañuy indi ay màndarga yoo xam ni moo la koy jox, mooy tax nga doon ko, indi yoo xam ni moo la koy tax ñàkk. Kon loolu mooy citoyenneté ci antiquité. Buñ ñëwee nag ba ci Révolution française, li tax may wax Révolution française mooy baat bi baatu tubaab la, te buñ duggee ba ci waxtaan wi dinañ gis ni France mooy ki nga xam ni moo nu yóbbi sax ñu war a jël jëfandikoo baat boobu, ndax bi ñu koy wax ci wolof nit ki lañu wax.
Waaye bi ñu koy wax ci français, citoyenneté lañu wax. Kon xëy na mel na ni amuñu lu ko mën a tekki dëgg-dëgg. Te nit ki, yaakaar naa mooy li ko gën a mën a tekki. Révolution française, 1789, dañoo def benn déclaration boo xam ni mooy la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Citoyen mooy ay àq ak yelleef yoo xam ni moom la nit ki am ak citoyen bi. Mooy li ma doon wax sànq. Nit ki, nit mooy ki nga xam ne ay boppam féete na kaw, ay tànkam féete suuf. Waaye du képp ku mel noonu rek ñu ni la citoyen nga. Kon gis ngeen li ma waxoon sànq ni dañuy dàq saxal. Dañu naan ñaar ñii ay nit lañu, waaye ñoom ñaar ñëpp duñ ay citoyen. Ba ci Déclaration des droits de l'homme bii et du citoyen, boo demee ci constitution bu Sénégal, da nga ko cay fekk. Doo ci fekk texte bi, waaye da nga fekk ñu ni ñun Sénégal kat nangu nañu, d'accord nañu ci li déclaration boobu wax. Te France ko def ci 1789. Loolu la mu firndeel, la mu màndargaal mooy booba France day dox ci li ñuy wax nguur. Léegi sax nguur dañ ko jël tudde ko état, suñu état yi. Te loolu moo doon nguur, mooy ay buur ñoo fa nekkoon di doxal ba ñu def Révolution française, jële leen fa nag, samp république. République booba moom la ñu indil fii, dinañ ci ñëw ci kanam. Citoyen booba itam, booba it taxul citoyen ñépp mën koo doon, comme ni ma ko waxee, ndax amoon na li ñuy wax vote censitaire. Vote censitaire mooy kii mën a wote, citoyen bii wote. Mën ngaa nekk citoyen ba noppi doo mën a wote booba. Waaye ki mën a wote mooy ki nga xam ni fay na ci impôt nangam, toll na nangam, bañ tudde ko cens. Loolu lañ tudde woon cens. Bu doon xëy na ci wàllu azaka, dañuy wax nisaab, maanaam toll na nangam. Ku ca toll di nga mën a wote, waaye ku ca tollul doo mën a wote. Loolu 1791 ba 1848, loolu xew na France. Loolu xam naa lu yéeme la. Bi ci des tamit mooy jigéen ñi daawuñu wote France. Citoyenne ya yu jigéen ya, 1945 lañ tàmbalee wote. Te boo xoolee réew mu mel ni Turquie, ñoom 1930 seeni jigéen tàmbali nañoo wote, bi nga xamee ni Atatürk, Mustafa Kemal def na réforme yooyu mu def. Kon France bi nga xam ni def na Déclaration des droits de l'homme et du citoyen, wax ni ñépp ci war a ànd, moom sax ni mu ko tëralee da caa indi ay xejj ak seen. Ba ci loolu, ba fi mu ne nii dañoo topp ci mbirum citoyenneté. Kon li nga xam ni mooy baat bi ak doxalin wi juddoo foo xam ni sori na fii, bu ñu mënee gàttal dañ naan France. Ñoom ñu dox ba yegg ci loolu, ndax ci seen évolution historique la, ci seen taarix la. Dañoo dem ba gis ni nguur gi, maanaam buur yi, li ñuy doxal d'accordatuñ ci, kon dañ leen fee war a jëlee, xeex leen ñu jóge fa, ñu teg li ñuy wax république, indi li ñuy wax Déclaration des droits de l'homme et du citoyen, nit ñi seeni àq ak seeni yelleef, ak citoyens yi seeni àq ak seeni yelleef. Waaye nun biñ ko indee fii ci ñun, damay wax ni indee wuñ ko sax noonee ñu ko amale ñoom. Dañ ko yàq ba noppi soog koo indi, su ma ko mënee waxe noonu. Ndax ñoom bi ñu indee fii, li leen indi fii sax mooy ñëw ngir wut si lu ñu am, dal ci kaw nit ñi, foqati li ñu am, exploiter suñuy ressources, yóbbu. Loolu mooy le système colonial. Kon ñoom bi ñu ñëwee, ay nit lañ fi fekk, te mënuñoo ñàkk jëflante ak nit ñi, waaye mënuñoo jëflante ak nit ñi nañu doon jëflante ak waa France ca jamono yooye. Te boobu ñoom fekk nañu génn ci royauté ba dugg ci république. Waaye ñun ñu ñëw fekk fi doxalin woo xam ni ay royaume lañ fi fekk, yu demee ni Kajoor, Bawol ak yooyu, ak doxin woo xam ni ñun mooy suñu cosaan. Noonu lañ xame woon ni ñuy yore pénc mi. Biñ ñëwee dañu ñu li ngeen nekk Da ngeen ciy jóge. Mu indi xeex bu métte métti yu tara tar yoo xam ne rey nañ ci ñu baree bari, tuur ci deret yu baree bari, ngir jële fi doxalin woowu, teg fi ñoom seen doxalin. Boobu rek wane na choc bi nga xam ne am na ci diggante ñun ni ñu doon doxale, ni ñu xalaate aw doxalinu pénc ak ñoom ni ñu ko xalaate. Te su fekkoon dañ koo indi rek ñoom, bëgguñu ko imposer noonu rek sax metti na, rawatina ma wax ni dañ ko yàq ba noppi soog koo indi. Li tax ma ne dañ ko yàq soog koo indi mooy ñu bari dañuy jàpp ni état yii ñu am ñun, wala état colonial sax, bu ma mënee gàttale noonu, mooy état bi France yoroon ñëw rek indi ko Sénégal, imposé ñu ko. Te fekk état bi nga xam ni moom moo doon état colonial, ñoom li ñu doon doxal fii ci suñu réew, doxalin la woo xam ni ca doxalin wu yàgg wala ca buur ya, ñoom seeni buur ñoom nañ doon doxale li ñu tuddee ancien régime. Ancien régime, 1589 ba 1789 la. Am na sax ku bind benn téere ku ñuy wax Alexis de Tocqueville, L'Ancien régime et la Révolution, di wax naka la ñu jógee ci yorin woowu ci buur yi ba yëgsi ci république, ak yan màndarga moo ko doon firndeel. Kon ñoom bi ñu indee fii état bi ñu fi indi, ñoom état ancien régime lañ fi indi. Sénégal nag, bu ñu nee ancien régime, ñu jàpp ni régime bi fi woon la, ñii remplacer ko, am ñeneen ñuy ñëw, ñu mel ni ñi politique te nekk fi 10 ans wala 12 ans. Déedéet, ancien régime bii mooy na ñoom nañ doon doxale ñoom seenum penc ba 1789. Loolu mooy ancien régime. Te boo ko xoolee noo loolu lañ indi fii ñoom, maanaam doxalin woowu lañ indi fii. Ndax boo xoolee biñ ñëwee, ñoom jàppewuñu waa Sénégal ay citoyen. Waaw, baat bi ñoom bindoon nañ ko ba noppi, waaye jàppewuñu Sénégal ay citoyen, ay indigènes lañ leen jàppe woon. Ba tax na sax li nga xam ni moo leen doon mooy saytu seen mbir, sénégalais yooya li doon saytu seen mbir lañ doon wax la le code de l'indigénat. Code la boo xam ni day wax naka la ñi nekkul ay citoyen, nan lañ leen di jàppe, ndax am nañ ay droit wala amuñu ko, ak nan la ñuy participer ci réew mi, ak lu ñu leen nangul ci àq ak yelleef. Loolu mooy code de l'indigénat. Booba kenn nekku fi citoyen français bay nekk citoyen sénégalais. Kon bi nga xamee ni Lamine Gueye mi nga xam ne moo doon député Sénégal, doon maire de Dakar ci jamono yooyu itam, ndax nekkoon na ko fi jamono yooyu, moom loi bi ñuy wax loi Lamine Gueye, moom moo indi li ñuy wax citoyenneté ci ñépp ñi nga xam ni nekk nañu di dund ci ay colonie yoo xam ni français ku yilif. 1946 la loolu, loi Lamine Gueye. Te loolu la ko jiitu sax, créé woon nañu li ko dalee ci 1872 Gorée, fu mel ni Gorée defoon nañ ko li ñuy wax commune de plein exercice, mooy foo xam ni lay dew lay daw France moo fay daw, lay xew France moo fay xew, ña fa dëkk am nañu citoyenneté française. Noonu naka noonu lañ ko def ci Rufisque, Tëngéej, def ko ci Ndar, Saint-Louis, def ko ci Dakar aussi. Donc ñeenti communes yooyu moom la ñuy wax les quatre communes de plein exercice. À partir de 1872 lañ ko def, muy ku fa ganee àdduna wala ku fa dëkk nekk nga citoyen français. Waaye 1946 lañ ko généraliser nag, wax ni ñépp ñi nekk ci colonie yi ay citoyen français lañ. Loolu nag, bi nga xamee ni am nañu suñu indépendance, li doon dëgg-dëgg nag jafe-jafe bi mooy ñu jël loo xam ni biñ ñu koy indil dañoo xeex ak ñun, tuur ci deret yu bare bari. Biñ ñu koy indil dañ ko yàq ba noppi soog koo indi, ndax nam doon doxe France doxewuñ ko fii. Rax ca dolli it dëppoowul ak ñun sunu histoire bi nga xam ni Ba bi fi tubaab bi ñëw, am na nu ñu doon doxee, waaye bi mu ñëwee am na beneen weneen doxin woo xam ne ñëw na, ñu bàyyil nu ko fi nag, ñu jël ko noonu ñun. Waaw, nit ñu ko fi bàyyilee lañ ko jëlee. Bu ma koy misaal, damay wax ni dafa mel ni mbubb mu ñu ñawal rek, ñu lem ko ba mu jekk, nga ñëw rek sol. Xamoo ndax ci ginnaaw xottiku na, xamoo ndax xamoo ci dara, da nga ñëw rek sol. Wala ñu toggal la aw ñam woo xam ne fekkewoo bañ koy togg, xamoo nu ñam wa tudd. Gis nga ni daal mu ngi xeeñ neex, nga ñëw lekk ca ba suur te xamoo lam lay wàññi. Loolu bu may misaal nit ñu fi bàyyil ak ni ñu ko jëlee, noonu laa koy waxee. Bi ñu amee indépendance ak léegi, def nañ fi lu toll ci ñeenti constitution, ndax bi mujj 2016, loolu du woon constitution bu bees, dañ doon xoolaat constitution bi, mooy 2016. Kon 1959, constitution bu njëkk 1959 la. Booba fédération du Mali la, ñu nag Mali ñoo amandoo indépendance, waaye nees tuut ñu tàqali ko. Donc 1959, 1960 bi ñu jëlee suñu indépendance dëgg-dëgg nag, amaat na beneen constitution bu ñu def. Constitution boobu bu 1963 moo ko fi jëlee, mooy bi jafe-jafe yi amoon diggante Senghor ak Mamadou Dia, te mu metti woon lool ba ñu mujj tàqali ko, ba mujj mu dindi poste premier ministre, def li nga xam ni mooy régime présidentiel bu dëgër. Donc loolu 1963 la. Ba ca toppaat mooy 2001 bi nga xamee ni Ablaye Wade ñëw na, président Ablaye Wade, référendum boobu yéen a ngi koy fàttaliku, ci ñi ko mën a fàttaliku. Boobu tamit beneen constitution la. Donc constitution Sénégal bi ñuy dund fi mu ne nii, bu 2001 ba la. Liñ ci indi ci ay coppite ci lu ñu xam ci lu fés, 2016 la. Waaye constitution boobu, boo ci demee article bi njëkk, ngeen baal ma rek ma liir ko ci ni ñu ko bindee. Dañoo wax ni la République du Sénégal est laïque, démocratique et sociale. Elle assure l'égalité des citoyens devant la loi, sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion. Elle respecte toutes les croyances. Muy bala ma ko tekki sax, ma wax ni nii ñu ko bindee ci premier article bi, boo demee ci bu France, nii lañ ko bindee. Bu France ñoom seen bos 1959, 60, astafurlah. Waaye nii lañ ko bindee, article premier bu France, constitution France ak bu Sénégal, nii lañ ko bindee. Li ci soppiku rek mooy ñoom dañ ni la France est une république indivisible, maanaam France benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu moo ci dolli ko. Waaye laïque geeg démocratique geeg social geeg lépp benn la. Ba ci niñ ko bindee, dañoo wax ni Sénégal réewum la xam moo xam ni tënku république la boo xam ni tënkuwul ci diine, mooy une république laïque. Gënu gënu sax waxuñu ni le Sénégal est un pays laïque, ndax loolu bu ñu ko waxoon nit ñi jëli yat, ndax nit ñi mën nga ni république bi laïque na, waaye nit ñi moom mënoo leen ni da ngeen a laïque moom. Ba ci France bari na ay xeex yuy xew ak i manifestation yu bari, loolu moo koy jur ci l'islam na mu fay doxe ak yeneen diine yi ni mu fay amee doole, te fekk seeni loi ñoom jëlu ko woon en compte. Kon ñu ni réew mu la moo xam ne république bi amul ak defar, amul ak yàq ci diine, tënkuwul ci diine. République bu démocratique la itam, maanaam li ni muy doxee ci démocratie la tënku. Waaye république it la boo xam ni lépp luy ay àq ak yelleef yoo xam ni waa réew mi am nañ ko ci faju, ci jàng, ci yooyu da koy taxawee. Kon ñun bi ñu defee constitution bi, dañoo daal di copier boo xam ni mooy bu France bi rek indi. Kon loolu mooy jafe-jafe bi njëkk. Biñ ñëwee ci laïc gi nag moom, réewum Sénégal sañ ngaa mën a wax ni 100% ñi fi nekk am nañ, dañoo gëm. Gëm dañoo wax ni 95% yi ay jullit lañu, 5% yi wala 4% yi ak lu topp ay chrétien lañu, ñi ci des leneen lañ gëm. Waaye kon boo ko boolee ñépp ay way gëm lañ, wala boog ñi nga xam ni gëmuñu dara moom fësaluñ ko bañ xam ko. Kon li ñuy wax ni weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga mooy loolu, mooy réew moo xam ne daanaka ñépp ay way gëm lañ, nga tërali ko noo xam ne da ngaa wax ni diine amu ci yoon. Kon loolu mooy problème bi njëkk. Ba bu ñuy wax citoyenneté, léegi ma ñëw ci ñoom niñ ko déggee ci wàllu république bi, amul defar, amul ak yàq ci diine, ñoom noonu lañ ko déggee. Te fekk na ñun réew mi ñu bëgg a tabax mën nañoo nangu sax baatu citoyenneté bi, waaye la muy làmboo day tukkee nag ci suñu pas-pas. Kon loolu mooy contradiction bi nga xam ni am na ci. Te Sénégal, diine, ñoom ni ñu ragale diine dafa am lu tax. Ñoom tubaab yi dafa am fu ñu jaar ak diine ba ëgsi ba wax ni diine amatuluk defar, amatuluk yàq ci suñu penc, ba voté benn loi en 1905 boo xam ni moom la ñuy wax teqale lépp lu jëm ci diine ak doxalinu penc mi. Loolu li ko waral mooy diine dafa doonoon lu metti ci ñoom, ay xeex yu rëy yu bari, deret yu bare bari tuuru ci seeni réew ñoom, ci seeni gox, ci seen histoire. Boo ko xoolee, li ci dee ay millions yi nit la yoo xam ni dañoo faatu ci li ñuy wax les guerres de religion, yoo xam ni ay pas-pas yu wuute rek ñu xeex ci ba reyante ci, ba mujj ñu ragal ko ragalin woo xam ne dañu ni ginnaaw loolu la nag, léegi nañ fexe ba diine moom lépp lu jëm ci penc mi moom dootu ci am ak defar, dootu ci am ak yàq. Nun fii Sénégal nag, diine contraire bi la. Bu ñuy wax ñoom siècle des Lumières, ñoom 18e siècle la ñuy wax, maanaam xarnu bi nga xam ni ci lañu amee ay découverte yu bari bari, xam-xam, science développé fa yu bari bari, ñu découvrir ko. Ñun suñu siècle des Lumières 19e la, te ci diine la. Li ñuy wax le siècle sénégalais des Lumières mooy ñi nga xam ni bi tubaab bi faagaagalee lépp lu jëm ci wàllu nguur yi fi nekkoon, ñi nga xam ne ñoom la fi fekkoon te ñu nekkoon ci diine, ku mel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nga xam ni moom yoon wi mu jël ak ñi nga xam ni ñoom la fi fekkoon mooy yoonu jàmm ak jàmmoo ak dugal ci nit ñi pas-pasu diine ak jàng leen ak xamal leen. Ndax moom biñ ko nee ndax da ngay jihaad, te jihaad mooy xeex, mu ne waaw, waaye inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Dàqul baatu jihaad bi, waaye contraire bi la def, maanaam contraire tuur deret ak faat ay bakkan. Kon ñun diine day taqale, day boole. Ñun suñu diine day boole fii ci Sénégal. Diine l'islam ji nga xam ni moom lañ fi am, diine ji boole la. Jafe-jafe yi ci am léeg-léeg ay coow la yoo xam ni ay wuute la, wala am ñu jóg wax lu ñu war a wax, waaye loolu yëggut ci ay xeex wala ay ŋaayoo ba muy alag réew mi wala ba mu koy sànk. Kon ñoom diine da doon tàqale ak a faat ak a rey ak a tuur deret. Ñun diine day boole, day dëppale, day yar ak a yare ba nit ñi nekk nit ba mën a jariñ seen société. Kon foofu ñi nga xam ni dañuy wax ni am réew faaw mu jaar ci musiba mu rëy ngir mën a def révolution, loolu Sénégal wane, histoire wane na ni loolu demewut noonu. Ndax ñi ma la wax li ñu bëggoon am nañ ko te deret turuwul. Da nga ciy dégg ku naan la Chine 50 millions de personnes faatu nañ ci, ñu ne la Rwanda 800 000 personnes ba 1 million faatu nañu, ñu ne la France buur ba dañoo dagg baatam, Louis XVI dañoo dagg baatam. Bi ñu defee la prise de la Bastille 1793 lañ ko jugé, dagg baatam. Loola moo ubbi seen révolution ñoom ba ñu nekk république. Am ñu jàpp ni faaw yu mel noonu am ci suñu réew yi ngir ñu mën a nag li ñu bëgg ñu mën koo am. Te fekk loolu histoire wane na ni demewut noonu. Léegi nag bu ñëwee ci li nga xam ne Mooy citoyenneté bi ak ñoom niñ ko waxee ak fi mu doxee ba egsi fii. Ñaari baat mat naa teqale, mooy li ñuy wax patriotisme ak citoyenneté. Patriotisme bi ñu ko doon tekki, dañuy wax ni mooy cofeel gi nga xam ni doomu aadama bi am na ko ci réew mi mu fekk baax. Loolu daanaka xaw ngaa mën a wax ni fitra la sax. Loolu dañ koo mooñaale nit ki. Nit ku ne fam ganee àdduna, lu foofa mën a mel day des ci moom. Dafay am lu ko boole ak réew mooma, loo xam ne lu rëy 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 mooy tax mu mën a wàññiku ci moom. Am na nag ñoo xam ni xëy na foñ nañ seenum réew wala ñu dem, waaye dafa am lu tax. Waaye dëgg-dëgg boo xaroon seen xol, seen réew nga ciy fekk. Loolu mooy patriotisme. Sëñ Tuubaa ci ay mbindam bi nga xamee ni yóbbu nañ ko ci géej gi, am na bayit yu bari yoo xam ne da koy wax, di tudd ab dëkkam, di wax, di ñaan Yàlla mu may ko mu dellu ci waat ci ñoñam, dellu si waat Tuubaa, ak yu bare bari yoo xam ni day wane attachement bu mu am ci fi nga xam ni fi la gën a jamono. Loolu mooy patriotisme. Kon patriotisme du slogan boo xam ni dañ koy yëkkati nii rek, dafa nekk loo xam ni dafa nekk ci nit ki. Waaye citoyenneté nag moom dañ koy liggéey, citoyenneté dañ koy tabax, citoyenneté lu ñuy togg la, lu ñuy def ci nit ki la, du ko judduwale. Bi may wax sànq, wax naa ni bi ñuy wax ki doon citoyen, dañu naan xëy na kii juddoo ci réew mi, am nationalité bi, am nangam ci at. Bu njëkk jigéen ñi doonuñu ko woon, ba yàgg ñu doon ko. Waaye ki nga xam ni aussi mooy moom lañ bëgg a def citoyen, dafa am lu ñu war a def ci moom, am fu ñu ko war a jaarale, foo xam ni day dëppoo ak li nga xam ni moom la ñu bëgg ci réew mi jëm fa. Fi ñu bëgg réew mi jëm fa, ni la ñu war a tabaxee waa réew mi ba ñu mën a jël réew mi ci point bii yóbbu ko ca bee. Ndax bari nañu xam ñu bari da ngay dégg naan dañuy defar réew mi wala dañuy tabax réew mi, te fekk waa réew mi boo leen fi bàyyee, boo tabaxee réew mi it du dem, ndax mënoo tabax réew mi jox waa réew mi ñu jariñoo, loolu mënta nekk. Donc citoyenneté mooy ana lu ñu bëgg ci Sénégal, man réew la ñu bëgg. Ñu ne kon réew moomu, ban Sénégalais moo ko mën a def ak nan la war a mel, nan la war a jikkowoo, lan la war a xam, lan la war a jomb, nan la war a bindoo ak yan compétence la war a am. Su ko defee nag, ñu wutal ko ay jaaruwaay yoo xam ne ci lay jaar ngir mel noonu. Jaaruwaay yi, benn bi école la. École bi, système colonial moo ko fi indi. École bi jumtuwaay la ci exploitation bi nga xam ni système colonial doon na ko exploité. Ab jumtuwaay la ci ñoom. Ñoom seen jumtuwaay la ñu liggéeyee ba noppi bàyyee ñu ko fi. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kon mënta ñàkk a am ay jeexit ci ni muy doxe, ndax ñoom école ñu ngi ko jàppee école boo xam ni école laïque la, comme école Jules Ferry. Jules Ferry moo ko taxawal, ni lépp lu jëm ci diine dañ koy génne ci njàng mi ak njàngale mi ci école yooyu. Mu dellu ci li ñu waxoon ni ñoom diine dañ koy génne ci seen doxinu pénc. Kon njëfandukaay la woo xam ni ci seen idéologie la lalu, ci seen gëm-gëm. Ba sax ku ñuy wax Maurice Delafosse ci Bulletin de l'éducation bu Afrique occidentale française, mois de juin 1917, bindoon na ci wax ni li tax a jóg école bi dëgg-dëgg mooy tàggat ñoo xam ni ci réew mi lañu cosaanoo, waaye ginnaaw ñun bariwuñu ba mën a nekk fépp, ñu tàggat ci ñoo xam ne dinañu mën a jàppale tubaab yi nga xam ne ñu ngi fii ci administration bi di liggéey. Loolu it duñ ci yam, dañuy fexe ba bu fi tubaab yi jógee tamit, ñooñu mën leen a wuutu ci place yi nga xam ne moom lañ nekkoon. Donc ñoom ba ñuy former ay Sénégalais ñi ñu tuddee woon ay indigènes, ñoom loolu lañ ci jublu woon.
Te formation ak yar day am jubluwaay, ñoom loolu mooy seen jubluwaay. Donc fexe ñu mën a nekk ci administration bi ngir mën a dimbali ñi koy taxawe ngir exploitation bi nga xam ne ñu ngi koy exploiter réew mi mën a am. Ba bu ñu fi jógee ba nekkatuñ fi, ñi ñu fi bàyyi ginnaaw ñoo leen formé, ñuy mën a doxal loola te duñ ko xam. Georges Hardy loolu la wax, moom bind na ko bu yàgg ci livre bu ñuy wax Une conquête morale. Dafa wax ni dañoo war a tàggat, dañ leen war a tàggat ba ñu yegg ci di ñu jëfal te duñu xam ne ñun li ñuy jëfal. Voilà, loolu mooy seen gis-gis. Te fekk citoyenneté moom ala kulli alin mënta ñàkk. Ndax lii citoyenneté mooy nit mooy ki nga xam ne ay tànkam moo féete suuf, boppam féete kaw, waaye ñu def ko nit mu nite. Ak nite laa jàpp ni mooy ak citoyenneté. Cheikh Mouhamadul Fadel dafa waxoon ni sunu baay Cerno danoo jàngal ba ñu ni ar, mu yeenu, ba ñu ni jar, mu yarnu, ba ñu ni nër. Jàng ak yeewu ak yaru, ñett yii rek mooy taxaw taxawaayu citoyenneté. Ndax mooy nit ki nga xam ni defaru na, noppi nañ ci moom ba mu xam ñett ba ñeenti responsabilité yii. Responsabilité bi njëkk mooy digganteem ak boroomam. Ki defaru day xam responsabilité am digganteem ak boroomam. Bi may tàmbali dama ni nun way gëm dañoo gëm ni Yàlla moo nu sàkk, indi ñu fi, am lum nu fi sant, te bu ëllëgee dañu koy laaj. Loolu ki jàng da koy xam, ki ñu defar, ki ñu waajal da koy xam. Beneen responsabilité mooy digganteem ak boppam, nit ki digganteem ak boppam. Ngir nit ki ñaara ko composé, aw yaram ak ruux. Lu ne am na taxawaay boo ci war a am. Xam-xam boobu da nga ko war a am ba xam ban responsabilité nga am sa digganteeg sa bopp, mooy ñaar. Ñetteel bi mooy sa responsabilité diggante yow ak fi ngay dund, société bi ngay dund. Yan responsabilité nga ci am? Ndax boo nee damay lijjanti sama digganteeg Yàlla, lijjanti sama digganteeg sama bopp rek doyut. Yaa ngi dund ci société boo xam ne am na lu la fa war, am na it loo fay jariñoo loo xam ni daa jóge ci lu ñëpp bokk. Kon sa responsabilité diggante ak société bi. Ñeenteel ba mooy responsabilité bi nga xam ne mooy tax lépp looy def fa ca lu baax yam rek nga ca yem, ak lu mën a doon, fa ca lu baax yam nga ca yem. Kooku nag, ñeent yooyu nag, ki ñu waajal moo ko mën, te kooku mooy le citoyen modèle. Citoyen bi gën a wóor mooy bi nga xam ne day def lu baax te Yàlla tax, bàyyi ab safaan te Yàlla tax. Nekkatul ci ragal ku ko ŋàññi wala ku ko sanctionné. Maanaam def nga loo wërta def, ñu ne la kat digg nañ la ci nangam boo demee tribunal wala bu la police jàppee wala gendarmerie. Respecter loi ab étape la rek ci citoyenneté. Waaye fa nga war a yegg mooy bu la nit ñi di gis, loo wërta def doo ko def, loo war a def ngay def. Bu la nit ñi dee gis, loo wërta def doo ko def, loo war a def ngay def. Maanaam li ngay def nga seet ci Yàlla mi nga xam ne moo la bind, nga xam ne moom wutewul dara. Kon lépp loo def mu salfaañe àqi doomu aadama, loola da nga koy bañ a def ngir ni Yàlla moo la ko tere, waaye doo ko def ngir da ngaa ragal sanction. Kooku mooy le citoyen modèle: jëf te Yàlla tax, bàyyi te Yàlla tax. Kon nag ki nga xam ne mooy citoyen mooy ki nga xam ne mooy dugal loxoom ci doxalinu pénc mi ci anam gi nga xam ni moo gën ci pénc mi. Kooku mooy citoyen, kiy dugal loxoom ci doxalinu pénc mi ci anam gi nga xam ni moo gën ci pénc mi. Lépp lu muy def moom da ciy jiital intérêt général, li ñuy wax li ñëpp bokk, da nga koy jiital ci sa intérêt yow rek. Di nga def dara sax te fekk du sa intérêt, waaye nga def ko ngir dina yéwénal mbiru ñi ëpp ci mbooloo mi. Loolu mooy citoyen. Kon bu ñëwee ci li nga xam ne mooy ni nu ko war a tabaxe, wax naa sànq ni école bii moom wane na boppam, ndax njàng mi nga xam ne moom lañ fay jàng, fa mu tànqe dañoo wax ni amul diine, amu ci defar, amu ci yàq. Ba sax ñi nga xam ne dañoo bëgg seeni doom jàng diine, jàng alxuraan, jàng xam-xam ci diine, dañu leen di dugal ci beneen système. Boobu it système la boo xam ni mënuñoo am loolu ci état bi, ngir état bi du leen ko mën a jëlal en charge, moo tax ñu jëlal ko seen bopp. Ba jafe-jafe yu bari di ci juddoo, tumuranke gu bari gu daara yi di jànkoonteel, looloo ko indi. Muy nit ay Sénégalais yoo xam ni bëgg nañ seen doom jàng alxuraan, bëgg nañ seen doom am xam-xamu diine, te mënuñu koo gàll état bi, ngir état bi raxas na ci ay loxoom, ñu jël seeni koom-koomu bopp, seeni moyen bopp ngir def ko. Te réew moo xam ne nii am réew la, ñaari façon njàngin yépp ba yeneen yi nga xam ne ay offre la sax da ko war a jël en charge. État moo war a jël njàng ak njàngale ci réew mi, ngir moom lañu sant mu doxal réew mi, sàmm li ñépp bokk. Te li ñépp bokk, ñépp ci war a participer. Kon participation bañ cey participer, dañ leen cee war a waajal. Kon waajtaay wi, état bi da cee war a am taxawaay bu mat sëkk, ngir bu ko deful, bàyyi nañu baree baree bari ci Sénégalais yi ñoo xam ni ay Sénégalais lañu ni nit ñépp, te la ñu soxla ci jàng ak jàngale ak ñu waajal leen ak ñu jox leen ay moyens du fa nekk. Te bu boobaa kon Sénégal dootul doon nation, day doon ñaari nation. Xaw ma seetlu ngeen ko déet. Nation mooy xëy na mën nañ ko wax am réew. Sénégal boo xoolee da ngay wax ni sax du mel réew rek. Yàlla sax dimbali nañu ba yu bare bari amu fi, wax dëgg Yàlla. Waaye ñi nga xam ni ñoo bëgg jaarale seeni doom ci jaarwaay bii te amuñu moyens yi, ñu wëlbati ko di ko defal seen bopp. Ñee ñoom am nañu possibilité bi ngir état jël na ko en charge. Loolu dafa créer fracture bu rëy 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 ci réew mi. Ba ñi jóge ci njàng mi di xarab ñee, ñi jóge fii di xeeb ñee. Te loolu li fekk mu ngi ci am réew, réew ma mënagul a dem. Waaw, nit ñi dañoo war a bokk lu ñu leen di tabaxe, ñu sukkandiku ko ci suñu pas-pas, ñu waajal leen ba ñoom ñépp ñu mën a am tolluwaayu ak niveau bi nga xam ne moom lañ soxla ngir réew mi mën a jëm kanam. Te loolu rôlu état la ak république. Li nga xam ne nag bu ma doon wax li ñu war a def ngir jubbanti loolu, damay wax ni ak système éducatif bi, loolu moom wax nañ ko, waxati ko, waxati ko. Loolu moom yaakaar naa ni booy nay nopp. Système éducatif bii fi nekk, léeg-léeg ñu wax ni dugal nañ ci njàngale mag ñi wala yooyu, man yaakaar naa ni loolu du saafara bi. Li saafara bi mooy ñu tëggaat ko, at yiñ ciy def ñu wàññi ko, liñ ciy jàng ñu xoolaat ko, li nga xam ne amul njariñ ñu dindi ko, li nga xam ne moo am métier yi nga xam ni moo am solo fi mu ne nii ci jamono ñu renforcer ko, yi nga xam ni xale yi dañ ciy perte temps bu baree bari ñu dindi ko. Loolu yaakaar naa ni mooy liñ ci war a def. Buñ ko tardé, buñ ko deful, jafe-jafe yi ñu gis rek la ñuy gisaat, parce que fii ñuy waxee nii njàng mi sooxe waat na, am na jafe-jafe yu ci am yu bari. Te loolu li ko indi rek mooy système boo xam ne ñun ñëpp ay victimes lañ ci. Waaw, ñun ñëpp fi lañ ko fekk, jaar ci, ñu ci bari jaar ci ba yor ay responsabilités yu bare bari ci réew mi, ba daanaka xaw nañoo mën a tële ci soppi ko, ndax ñoom ci seen bopp mbir mi moo leen formé. Te léeg-léeg nit bëgg a soppi mbir te mënu ko, li tax mooy mbir ma da koo formaté te xamu ko. Waaw. Kon buñ jublu woon ci liggéeyaat ko, dañuy wax ne li ñu war a njëkk a def ci Sénégalais yi mooy pas-pas.
Li jëkk ci citoyenneté mooy pas-pas, nga gëm ne yow réew mii nga ganee àdduna, Yàlla moo la fi indi, waaye nii mu mel war naa mën a soppi ko. Nga gëm ni yow da ngaa war a bokk ci ñi koy soppi. Nga gëm ni dañ laa war a jaarale fi ñu la war a jaarale ngir waajal la ngir nga mën a bokk ci ñi koy soppi. Gëm-gëm boobu, Sénégalais yu bari loolu dafa mel ni nekkatul ci ñoom booy xool, ndax bari na ñoo xam ni dem nañ ba patriotisme bi ma doon wax sax, nga xam ni sax dañ ko mooñaale nit, dafa mujj mel ni luy wàññiku ci ñoom, ba ñu mujj réew mi jàpp nañ ni ñoom mënatuñ fee tekkee. Waxuma la réew mi di dem ca kanam de, waaye réew mi ñoom ci seen bopp jàpp nañ ni mënatuñ fee tekkee. Waaw, pas-pas boobu lañu am, te pas-pas boobu contraire bi la ñu war a jëmbat ci ñoom. Ñu xam ni réew mi ci àdduna la nekk, àdduna du jag, waaye mën naa tane. Nga gëm ko, gëm-gëm boobu dañ ko war a jëmbat ci citoyenneté. Ba ca topp mooy fonk liggéey ak sukkandiku ci suñu bopp, manal suñu bopp. Loolu valeur la boo xam ni citoyen bi dañ ko war a tàggate. Su ma nee tàggat nag, loolu ma wax la, maanaam loolu dañ ko war a soppi ni ñuy jàngalee ak a yare lan war a dëppale ak lii may wax ak li ñu bëgg. Ndax ki nga xam ni dafa bëgg nekk citoyen cim réew, valeur bi nga xam ni war nañ ko inculquer mooy mu fonk liggéey, xam ni liggéey jaamu Yàlla la. Foofu lañ war a yóbbu mbir yi, ñu yóbbu fa ni liggéey jaamu Yàlla la. Ndax sa pas-pas sax, su fekkee ni mënaloo sa bopp, mënoo sukkandiku ci sa bopp, mën naa am lu ci sikk, ndax dootoo ko mën a sàmm. Kon fonk liggéey, mënal suñu bopp. Te bari na jafe-jafe yu réew mi dund fi mu ne nii, ñàkk a mënal suñu bopp la rek. Te mënal suñu bopp gi ci citoyen yi lañ koy njëkk a jëmbat. Ku ci nekk ci ñoom di xëy, di gont, di jëf ci loo xam ni da cee sàkk lu lew ngir mën a aar pas-pasam, ngir mën a mënal boppam. Li nu dal mooy nun li nu am ci Sénégal doyul ci wàllu koom, ba dañuy wuti bitim réew ngir ñu jox ñu. Ña ñuy jox nag ñoo ñuy tegal ay conditions, ndax mënaluguñ suñu bopp, mënalugunoo sukkandiku ci suñu bopp. Te ñu bari ñu ngi wax baatu souverainisme, waaye loolu ci doomu aadama yi lañ koy njëkk a jëmbat. Ci citoyen bi ngay njëkk a jëmbat mu mënal boppam, di sukkandiku ci boppam. Souverainisme individuel la war a tàmbalee, waaye souverainisme état mënu ko su fekkee ni nit ñi ci seen bopp bindoowuñ noonu, tabaxewuñ leen noonu, waajalewuñ leen noonu. Ba ca topp mooy ñu dindi ci citoyen yi yaras. Yaras mooy complexe. Technologie fi mu ne dem na ba yaatu ba nga xam ni li xew ci réew yépp daanaka da nga koy jot. Ñu ci baree bari, bu njëkk bu ñu daan tukki dañ daan xalaat réew sàngam rek, xëy na bu ma fa demee danaa fa mën a am dara. Waaye léegi dañ lay wan lay la am ci réew ya, dañuy dunde, hôtel yaag, seen métro yaag, yu baree bari yoo xam ne matériel boo xam ne dañ la koy wan, nga koy tëkkale ak sa réew yow. Ba ci booy bëgg a doxal sam réew wala mu jëm kanam sax, yow foofa nga koy natte. Da nga naan ñun kat war na noo mel ni réew sàngam. Loolu dañuy dox ba yegg ci, waaye loolu complexe boobu dañ koy war a dindi ci ki nga xam ni moom la ñuy waajal. Wax ko ni ko Sénégal gii ñu nekk, am na réew yoo xam ni ñoo ñun ñoo tolloo woon 1960 wala 63. Dañ koy wax, dañuy wax ni réew mu mel ni Corée du Sud daanaka ñoo tolloo woon. Waaye fi mu ne nii dem nañu ba daanaka réew yi gën a am doole ci àdduna bi ci lañ bokk, te moo ne ñoo tolloo woon. Kon complexe waru cee am. Dañoo war a xam ni am nañu jafe-jafe ci waajal sunu waa réew, waajal sunu société, waajal sunu république ngir mu mën a yegg fi ñu bëgg. Ba ca topp mooy citoyenneté bi may wax nag mooy citoyenneté sénégalaise bi nga xam ni moom lañu war a yittewoo, moom la ñu war a tënk. Ba ca topp kon mooy nangu kilifteef ak joxe warma. Ñu ci bari dañuy wax, dañuy jàpp ni citoyen moom liberté mooy lu la neex def, maanaam kenn yilifu la.
Loolu musiba la ci réew mu bëgg am fu mu jëm. Ndax yow mi koy wax sax, am na ñu ne ca kaw ñu lay yilif ñoo xam ni lañuy def, lañ lay def loolu sañoo koo bañ. Te yaa ngi jàpp ni kilifa moom daanaka amul solo. Te sëñ Bay Jaxate wax ni am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Cheikh Seydi Hadji Malick dafa wax ni bëy akub gétt ngooñ boolewu leen. Bëy akub gétt ngooñ boolewu leen. Buum moo leen boole. Ak buum moo leen boole. Buum googu mooy kilifteef rek. Dafa bëgg a wax ni ngooñ mi mooy poñitum àdduna mi nga xam ni nit ñi jàpp nañ ni soo ko xasee am rek yow waratoo am kilifa, wala soo koy wut waratoo cee seet kilifa, wala soo yoree yenn ndomba yi waratoo am kilifa, wala boo bëggee dara ci sam réew wala nga koy xeex waratoo am kilifa. Te fekk kilifteef dañ ko war a mooñaale citoyen sénégalais bi ñu bëgg, ndax kilifteef dafa bokk ci ñun, dafa bokk benn ci suñu diine, dafa bokk ci suñu aada ak suñu cosaan, dafa bokk ci ni suñu réew di doxe, te dafa wane boppam ci anam yu baree baree bari ci suñu histoire bu yàggul. Léeg-léeg réew mi toll fenn fi, kilifteef gi nga xam ne ñu bari dañ koy nasaxal, mooy jóg lijjanti ko, te bu ko defuloon musiba am. Kon citoyen bu am kilifa la ñu war a waajal. Ba ca topp mooy bii nag, yaakaar naa ne mooy bi ëpp solo, mooy li ñuy wax baatu xidma. Xidma, Sëñ Fallu bi mu koy firi dafa wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, mooy di jëf loo xam ni weesu na sa jëmm, nga jublu ci yéwénal dunduk ñeneen te Yàlla tax. Esprit boobu, esprit intérêt général, nga xam ne li ngay jëf yow mën naa metti ci yow sax, waaye nga def ko ngir jariñ ñeneen te Yàlla tax. Loolu mooy li nga xam ni ci fondement citoyenneté la bokk. Fii ci Daaru Muxti nag, yaakaar naa bu ñu fa waxee loolu danañ ko fi mën a waxee, ndax borom daaru ci année 30 yi, su ma juumul 1935, jafe-jafe bu rëy amoon na ci wàllu jiwu. Ba ñi fi nekkoon booba amuñu état, waaye ñi fi nekkoon daal moom booba am nañ jafe-jafe ci aw jiwu. Waaye borom daaru ci esprit bii la taxaw, mooy njariñ loo xam ne da koy jariñ nit ñi te Yàlla tax. Ndax bi mu ko yëgee, bi mu ko waxee, lu toll ci 60 tonnes, su ma juumul, la joxe. Waaye ba ñu defee ab diir, yebal commandant de Louga bi ngir mu ñëw ñu def échéancier, maanaam nan lañ ko koy fay ak yooyu. Mu ne leen: "Xalaatuma fayantoo ak yéen, man li ma def dama ko def te Yàlla tax." Kon def te Yàlla tax, bu fekkee ni yow sax sa pas-pas yëggul foofu, war ngaa mën a xam ni sa jëf ak sa njariñ daf laa war a weesu, su fekkente ni yow mii bëgg ngaa jàpp ci ni réew mi doxee ca anam gi nga ko soxlaa. Donc esprit xidma boobu dañ ko cee war a boole. Su dee li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi, wax naa ko sànq bi may wax ni dafa nekk njëfandukaay ci système bu fi nekkoon. Bi may wax système, damay wax ni six thèmes la, juróom-benni thème, juróom-benni mbir. Benn bi mooy système bi da ngay xam fi mu jógee. Ñaareel bi nga xam li ko tax a jóg. Ñetteel bi nga xam li ko composé, système bi lu ko composé lan la. Ñeenteel bi nga xam li koy doxal wala ñi koy doxal. Juróomeel bi nga xam la baax ci système ba. Juróom-benneel bi Nga xam li ci bon mooy système. Su fekkee bëgg ngaa dindi ab système, yooyu yépp da nga cee war a am xam-xam, te bu ci nekk daanaka gëstu bu rëy rëy la laaj, bu xóot a xóot, ndax ñoom laata ñu ko samp dañ cee gëstu bu baax a baax, am ci xam-xam bu rëy ci ñun ni ñuy xalaate ak ni ñuy doxe ak liñ bëgg ak liñ bañ ak suñ pas-pas, ba ñëw samp ko. Kon boo koy simpi, yooyu yépp ma lim, juróom-benn yooyu yépp, six yooyu yépp, da nga cee war a gëstu, ndax boo ko deful di nga dem ba bëgg yow soppi système bi te fekk moo lay soppi te doo ko yëg, ndax da nga cee bokk te xamoo ko. Kon li nga xam ni moom la ñu war a xëntewoo te delluwaat ci mooy ñu xam ni am réew, ña ko dëkkee, ku ca nekk ci réew ma da ngaa war a jàpp, da ngaa war a taxaw ci ni réew mi di doxe, ndax ñiñ fal dañ leen fee teg ngir ñu doxal. Waaye ku ne xam na ni minorité lañ, maanaam ñu néew lañ, ñoo xam ni bu ñu leen bàyyee danañ ci néew doole, ndax ñi ñuy jëfal buñ taxawee seetaan, yaakaar naa ni liñ bëgg duñ ko am. Te loolu li ko mën a def mooy ñu fexe ba diggante ni état bi di doxee ak nit ñi seeni gëm-gëm ñu dëppale ko. Nit ñi liñ gëm ak liñ bëgg ak ni ñuy doxee dafa war a feeñ ci ni état bi di doxee. Loolu mooy démocratie. Ndax démocratie, ñu bari dañoo jàpp ni mooy liberté d'expression, lu la neex wax, wala wote, wala changer, wala élection, wala yooyu. Fekk démocratie ci baat bi mooy démocratos, mooy dooley askan wi, la force du peuple. Loolu mooy démocratie. Kon bu ñu nee Sénégal est une république laïque, démocratique et sociale, man su ñu nee démocratique du ma d'accord, ndax ni réew mi di doxee, li waa réew mi bëgg jëluñu ko ci en compte. Sànq wax naa fi njàngum diine ak njàngalem diine, nga xam ni état bi, école bi mënu ko, ndax état bi constitution bi moo ko tënk, te constitution bi dàq na loolu. Kon diggante laïque ak démocratique rek, soo yemee ci ñaar yooyu rek, ñaar yooyu day dàqante sax, ndax réew mi mënta laïque ba noppi di démocratique. Mënul, mënta nekk. Ñaar yooyu ci Sénégal, réew mi mënta laïque ba noppi di démocratique, état, république mënta laïque ba noppi démocratique. Li tax mooy bu ñu nee dafa laïque mooy génn nañu diine, te fekk ñi gëm ñi ëpp ci réew mi dañoo gëm. Kon diine ak pas-pas yooyu dafa war a feeñ ci ni état bi di doxee. Lu ko mooy dootul doon démocratie. Mën nañuy soppi ay mbir, mën nañuy soppi ñi ñu fal ak yooyu, loolu day dugg ci démocratie. Liberté de la presse ak yu demee noonu day dugg ci démocratie. Waaye dëgg-dëgg démocratie moom Sénégal amagu fi. Loolu ci constitution bi rek da koy wane. Bu ñëwee nag ci social, mooy faju ak war a jàng-jàng, war a dem dem, loolu yépp aussi ku ne xam na ni Sénégal yëggagu ci foo xam ni li ci réew mi soxla lépp, li ci waa réew mi soxla lépp ak fépp ci Sénégal matale nañ ko. Kon foofu it dañuy gis ni réew mi ba tey nekkagul réewum démocratie. Li koy tax a doon réewum démocratie daal mooy ñu xam ni citoyenneté am na fi solo, ñu xam ni patriotisme bi nga xam ni moo nekk ci nit ñi waruñu ko fay, dañ ko war a dundal. Li koy dundal nag mooy tàggat gi ngay tàggat nit ki ci di ko xamal boppam, di ko gëmloo boromam. Ndax nit ñi dañuy wax gëm sa bopp, fekk nit ki day xam boppam. Nit ki su xamee boppam dina xam histoire am, dina xam ay valeur am, dina xam li baax ak li bon ak li ko wuutalee ak ñi nga xam ne bokkul ak ñoom ay gëm-gëm, wala bokkul ak ñoom am réew, wala bokkul ak ñoom pas-pas. Waaw, loolu kon laa yaakaar ni mooy liggéey bi nga xam ni warees na ci jëm. Su ko defee nag, ngir daaneel ci thème bi, am na lu ñu ci tuddee une nation épanouie. Man épanouissement laay wax, ndax développement la ñuy wax léegi. Léeg-léeg réew mi daa war a développer, développement amu fi, wala nañ fexe lu nu développer, mooy suqali rek. Te fekk Li ma jàpp ni moom la ñu war a am mooy épanouissement, mooy dund gu teey. Dund gu teey la ñu war a wut, mooy épanouissement. Dund gu teey, nit mën naa bañ a am lu bari sax te ak dundam teey, te nit mën naa am lu dul jeex te ak dundam nëx. Loolu nag li koy indi mooy li ma wax sànq ci gëm-gëm ak i valeur yoo xam ne dañ ko war a def ci Sénégalais yi, tàmbalee ko ci bi ñuy soog a gane àdduna ba ñuy yegg ci fi nga xam ni fi lañ war a mën a participer ci doxalinu réew mi. Su ko defee, suñu amee développement, ñun danañ ko mën a tuddee épanouissement, ndax di nga mën a jaamu Yàlla soo ko bëggee, di nga mën a dem ak dikk, di nga mën a faju, di nga mën a jàng, di nga mën a yi nga xam ni yépp soxla nga ko, di nga ko mën a am te doo génn réew mi, wala doo jël yenn risques yi, wala doo toj, wala doo yàq. Donc loolu mooy li nga xam ni moom la ñu war a xëntewoo. Donc une nation épanouie mooy réew moo xam ni jëmbat nañu ci waa réew ma ay valeurs yoo xam ni waajal nañ leen, defar leen ba ñu mën a ànd ci seen biir ñoom ngir mën a defar réew mi. Réew moom rek moo mën a am épanouissement. Bu dul loolu, mën nañu am développement, waaye suñu dund du teey, suñu dund du dal. Kon nag li nu indi woon xëy na ëpp na loolu sax, waaye mel na ni waxtu wi ñu cëraloon mu ngi waaj a yegg si. Di jégalu bu baax a baax ci kàddu gu ñu fi yëkkati rek te warul woon, ak it baati tubaab yi nga xam ne léeg-léeg mu bari ci, waaye li ci am solo rek mooy li ñu doon wax amal njariñ ñi ñu doon déglu ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Seydina Omar Ba ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey, te mooy taxawaay bi nga xamante ne moom la citoyen bi war a am ci réewam ba mën a tabax askan wu jëm ca kanam. Nga indi ko ci anam goo xamante ne anam gu matale la, anam gu yaatu la, anam goo xamante ne tamit képp koo xamante teewlu nga ko rek, yaakaar naa ne tey am nga loo mën a yóbbuloo ba boo demee, bu fekkente ne nekkoo woon ab citoyen tamit, da nga ko mën a xam. Bu fekkente ne nekkoo ko tamit, naka ngay def ba nekk ko, da nga ci am nga ci loo xamante ne da nga ko mën a yóbbuloo. Kon xam naa ne waxtaan wi am solo gi tax na am na ay laaj yoo xamante ne xaw naa bari yoo xamante ne ñëw na ci waxtaan wi. Dañuy ñëw ci laaj yi rek. Su ko defee, bala ñoo ñëw ci laaj yi, ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha Allah suba Sëriñ Ahmadou Touba Ñaan moom la ñuy fas yéene dalal ci jataay bi, mu bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci tëralinu jënd ak jaay ci réew mi, dale ko ci ba nu moomee sunu bopp ba sunu jamonoy tey. Bu dee ginnaaw suba, incha Allah, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Abdul Hakim Mbacké moom Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, mu bàyyi ko ba Touba, fas yéene ànd ak ñun ci Sëriñ Muntaxa Mbacké ak gisinu mu xóot ci tabax doomu aadama. Kon loolu mooy programme ñaareelu ay bis gi. Xam naa ne bu ñëwee tamit ci programme ñetteelu ay bis gi, fukkeelu fan bi ak juróom, danañu fas yéene ànd ak Sëriñ Abo Mbacké moom mi dëkk fii ci Daaru Muxti, mu fas yéene ànd ak ñun ci tolluwaayu njàngum arab ci Sénégal ak ëllëgam. Bu dee fukkeelu fan bi ak juróom benn, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Mamar Diop, mu fas yéene bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci jëfandikoo jumtukaayu xarala yi yees yi, yan njariñ la mën a dolli ci sunu dund, ci dundu askan wi, ci dunduk askan wi. Bu dee fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Abdou Aziz Mbacké Xaadim Awa Ba, moom tamit mu fas yéene bàyyi ko ba Touba, fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy tuub ak nim mën a saafara mbooleem sunu jax-jaxi xol. Bu dee fukkeelu fan bi ak juróom-ñett, docteur Serigne Modou Babou fas yéene bàyyi ko bu Louga, moom la ñu fas yéene dal ci jataay bi, mu fas yéene ànd ak ñun ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel.
Bu dee fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent, ñu fas yéene dalal Sëriñ Xaasim Mbàkke, moom tamit mu bàyyi ko ba Touba. Fas yéene ànd ak ñun ci tombub ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasraar. Bu dee ñaar fukkeelu fan bi, ñu fas yéene ànd ak Alxaaji Biram Sàmb, moom tamit mu fas yéene bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci ndox mu mus mata mën a naan ak ni mu nekkee jafeñ-jafeñ ba daj fépp. Kon loolu leen na ci programme yi fan yi nga xamante ni incha Allah moom la ñu dëgmal. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy njëkkanteeg waxtu wi, su ko defee jox Oustaz Ahmad Mbow mu ñëw ci, yaakaar naa sax laaj yi xam naa ne lépp du xaj ci waxtu wi, waaye mu jukki yenn ci laaj yi nga xamante ne aju na ci li sëriñ bi doon waxtaane rek. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi, di leen ziar. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu Muassasatul Wafa bi huquqil iman, di la sant, di wax ni raxtaan bi bàyyi nañ ko xel lool, ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral sa dem te bàyyi la ak sa xel. Noo ngi ziare suñu kilifa yu diine ñoom ñépp rek. Ki day da doon laaj mu ni lan mooy code de la famille? Lu tax mu ni waaw, doo doon laaj lan mooy code de la famille.
Waaw. Waaw kay, code de la famille moom mooy code bi nga xam ne mooy saytu mboolem lu jëm ci sunu famille, nga xam ni ni ñuy fase soxnaat ak ni ñuy miraase ak ni nga xam ne noonu la ñuy tase sëy ak ni nga xam ne noonu la ñuy àttee doom. Doom ci lislaam am na nu ñu koy àttee, waaye ci code de la famille li ñuy wax enfant naturel ak yu demee noonu, nga xam ni dafay texte boo xam ni day leeral ay tëralin la yoo xam ni nii ñuy doxale famille ci Sénégal moo koy kii, comme code des impôts rek, nga xam ni impôts yi ci Sénégal moo koy yoon, ak code des obligations commerciales ak code civil ak code pénal yu demee noonu. Donc code de la famille, lépp lu jëm ci wàllu famille moom moo koy saytu. Fii ci Sénégal nag bari na ci ay articles yoo xam ni wuute na ak diine lool, jege na sax 100 wax nañ ni, ndax loolu du débat bi, waaye may yokkaale ko ci rek.
Incha Allah, jërëjëf. Mbokk mi mu ne day laaj di wax ni ndax gisoo ne war nañoo sukkandiku ci njàngaleem Cheikhuna Ahmadul Xadim ngir tabax ak citoyenneté?
Loolu mel na ni am na lu ma ci wax, ndax bi may wax baatu xidma tey wax ni firi ko ci wolof xëy na dana jafe, ba ci français sax dana jafe, waaye loolu ci moom lañ ko xamee. En tout cas mandarga yi mu ko jox ak ni mu ko doxale ak ni mu ko indee, moom lañ xam ci ku ko def, ndax moom ab tasawufam dafa wuute ak yi ñu xamoon, muy tasawuf boo xam ne da ngay génn société bi dem beru di jaamu Yàlla, nekk sa diggante ak sa borom. Moom nag li mu indi dafay loolu ba noppi am leneen lu ci dolli ko, mooy di jaxasoog nit ñi, di dem ko dikk, di liggéey, di wàcc, di jariñ nit ñi, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon bi may wax sànq sax dama ni daanaka boobu point moo ci ëpp solo, mooy nit ki xam ne njariñam wërta yem ci moom képp, dafa war a jariñ nit ñi te Yàlla tax, di jëf lu baax di jëme ci ñoom te di leen moytu teg ab safaan. Kon yaakaar naa ni loolu mooy bu ma yemoon foofu rek dana doy, xam ni moom bu ñuy wax citoyen dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni defar nañ ko ba mu yegg ci niveau boobu, ba xam ni moom war naa jàpp ci li nga xam ni noonu la ab société di doxe, am réew ni muy doxe, moom da cee war a jàpp.
Donc Sëñ Tuubaa ci boppam ni mu doxee, ku ne xam na ni njëriñul nit ñi képp moo ko taxoon di dox. Waaye bu doon njëriñul boppam kese, am na coono yoo xam ne du ko toggoo, suñ ko mënee waxee noonu. Waaye ti di toggoo ay coono ngir nit ñi jariñu, loolu esprit la bu ñu war a def ci nit ñi, ñu xam ni bu ko ñëpp defee kenn du sonn. Loolu bu ko ñëpp defee kenn du sonn.
Jërëjëf. Kii mu ne ki nga xam ne dafa tukki ci réew moo xam ne du am réewam, ban melokaan la war a mel ngir kenn war a mën a xeeb am réewam?
Kooku na nite rek. Nit ku nite fu mu dem mën faa nekk, ku defaru fu mu dem mën faa nekk. Dañuy wax sax citoyen du monde, am na ñoo xam ne citoyen du monde lañ tudde seen bopp, mooy fu ñu dem mën nañ faa ne. Nekkuñu citoyen réew ma ndax amuñu nationalité ba wala amuñu, waaye seen melokaan ak seen nekkin dina tax fu ñu dem mën faa ne. Waaye loolu ak nitee koy def. Sa réew it moo koy def ci yow. Fi nga jógee, li ñuy wax éducation de base moo koy def ci yow. Ndax bari na ku nekk ci réew nekk fa loo xam ne dinañ xeeb réewam ba muy ñëw, xëy na waajal gi moo des. Waaw, wala mu bàyyi sax lañ ko waajale woon dem toppi leneen. Kooka kon ak defaram moo des. Waaye lii ciy dimbalee daal mooy defar sénégalais yi ba fu ñu dem jàpp ni dañ faa nekkandi, waaye fi ñu war a nekk dëgg-dëgg moom mooy Sénégal, fi ñu war a tabax dëgg-dëgg mooy Sénégal, seen njëriñ dëgg-dëgg Sénégal la ko suñu borom def, donte am nañu fu ñu mën a wute leneen.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne ndax gisoo ni système njàngaleem Sénégal dañ ko war a tëggaat, ndax dafa gis ni njàng mi dafa yàgg lool.
Njàng mi yàgg na lool, 20 at ngay def. Boo duggee, boo amee 6 at wala 7 at, def 20 at am master 2. Te soo ko amee kat dañ naan la loo mën a def, wala ñu ne la demal nga wut stage wala wutil métier. Bari na ñoo xam ne dañuy deg fa foofa def concours ngir am concours bi ngir mën a defaat formation 2 at wala menn at ngir mën a def dara. Loolu ku ne xam na ni njàng mu jamono weesu la. Ba noppi nga mën cee gis koo xam ni day dem ba am bac wala mu dem ba am BFEM, te ab jullit la, te bu julleem yàqoo mënu koo defar. Te fekk am na ñoo xam ni jàng nañ alxuraan ba wàcc, ba tàmbalee jàng xam-xam, boole ko ak njàng mii ñu xam, njàngum école mii ñu xam, njàngum état mi. Ba man xam naa ci ñoo xam ni 18 ans mën nañ ko am bac. Am na système boo xam ni nu ngi ciy xalaat, ki nga xam ni moo jaar ci jàng alxuraan ba wàcc, ba jàng di jàng majalis, jàng téere xam-xam, boole ko ak njàng mi, 18 ans bu wala 17 ans ba 18 ans mu am bac. Te fekk xam na li muy xam lépp ci alxuraan, wàcc na ba bind ba xam li mu war a xam lépp ci diineem. Donc tëggiin woowu laa jàpp ni moom la ñu war a xoolaat. Waaw, ni nga xamee ni ñaari système la ñu am, ñii di jàng jëm fii, ñii jàng jëm fee, loolu rek déjà problème la. Mooy ñi jàng jëm fii, ñi jàng jëm fee, jàpp ñu ni sax ci mel ni réew lañ nekk, ndax état bi ñi muy jëflanteeg ñi jëflantewu ko ñee. Nga boole ci nag njàng moo xam ne dañ ciy def alal ju dul jeex. Éducation nationale presque 1000 milliards lañ ciy def, boo ci boolee enseignement supérieur mu nekk presque 1300 milliards. Yaakaar naa war nañ koo xoolaat.
Jërëjëf sëñ bi, laaj yi jeexul waaye waxtu bi moo mel ni moo ñu dab. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman. Ñaan Yàlla mu fayal nu la, jazakallahu xayran, ci waxtaan bu am solo bii nga ñu indil ak tomb bu am solo bii nga ñu indil, nga xam ne képp ku ko teewlu di nga ci jëriñu bu baax a baax a baax, ndax ak nite mooy lépp. Waaw, nit buñ koy wax ak niteem.